Soxna Marème Diagne la ñu faat ci anam bu jéggi dayoo fële sa Thiès, à Madina Fall. Dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube la Dakar Post. Su fekkee sa première fois la, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Ayca. Waa Madina Fall nekk ci tiis lool, car seen benn doom bu ñuy wax Marième Diagne la benn waay faat ci benn anam bu méttee métti métti. Waa ji nag mujjee nañ ko teg loxo. Mu mujjee métti waa Medina Fall lool ba ñuy réclamer la peine de mort, maanaam ku rey ñu rey la. Et à ce propos, ñu dellu ci kàddu Oustaz Lamine.
Jamono bii ñu toll doy na waar, rey bi bari na ci réew mi. Daanaka doo toog ayu bés wala semaine lu dul dinañ la tuddal ne diwkat faat nañ ko ci faatin yoo xamante ni yu mënoon a ñàkk la, waaye yu jéggi dayaloo yoo xamante ni sax daanaka boo koy xalaat da nga naan ki koy def xanaa àndut ak sagoom. Yàlla jaaduwul te affaire de rey Yàlla réglé woon na ko dès le début. Nee na walakum fil qisaasi xayaatun. Même am na pays yoo xamante ni duñ ay musulman, waaye foofu peine de mort ma nga fa, ku rey dañ lay rey. Loolu mooy solution bi gën a gaaw, ku rey dañu lay rey. Gis nga buñ ko fi appliqué woon benn ñaar, maa la ko wax léegi, nit ñi bàyyi rey gi. Waaye bu fekkee buñ la reyee, bu ñu defee enquête bi ba jàpp la, ñu ne non, tëj nañ ko 20 ans wala 30 ans, loolu du fi génn rey. Man ne nit ñi fi mu ne nii ñëpp ñu ngi ci danger, kenn amatul sécurité ndax ay yu ñàkk fayda. Dangay gis ñoo xamante ni daanaka bu la waxoon li tax mu rey nit ki, moom mi ko def day pare di regretter, parce que nit ñi dañuy gaaw a réagir, te loolu baaxul. Chariatul islamiya réglé na ko, nee na daal ku rey nan la rey. Wa katabna alaykum fiha anna nafsa bi nafsi, ku rey nit dal laa war a rey. Waaye bu fekkee dañuy toog naan non, Sénégal d'accord, pays musulman la, waaye wax dëgg Yàlla ñun dañoo nekk ci pays boo xamante ni pays laïque. Pays laïque mooy lan? Laïque bi kay, wax dëgg Yàlla, bu dee dégg nañ ko, mooy ñi fi nekk tey jullit war nañoo mën a am droit pratiquer seen religion ni mu waree, du yàq dara ak ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi fii te nekkuñu ay jullit. Ñoom it seeni yoon wala seeni droit wala seeni loi ak fu ñu mën a tënku, ñooñu ñu basé woon ñoom ci lu ñu tënku. Waaye ñiy jullit ñu fexee àtteew ak ñoom li nga xamante ne chariatul islamiyya loolu la digal. Loolu daal buñ ko deful, yaakaar naa rey gi moom à chaque fois saa yu ñu xëyee dinañ dégg ay bakkan, te loolu wax dëgg fa Yàlla jaaduwul.